Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen mbokki sénégalais yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare, di leen baalu àq, di leen baalu àq, di sàkku ci yéen ñaan, te di ñaan sunu boroom mu defal ñu tawféex ba jafe-jafe yi nga xam ni ñun ñu ngi jànkonteeg moom ci jamonoy mbas mi, Yàlla na leen ko sunu boroom oyofal. Mbas mi ci boppam it, Yàlla na ko fi sunu boroom jële, te bu fi jógee it, Yàlla na ci xewal topp. Bu loolu wéyee rek, dama ñëwoon doon leen informer ci benn projet boo xam ne nii projet bu am solo la, mu jëm ci ñi ñuy faral di wax vendedor ambulante, maanaam sunu rakk yi ak sunu mbokk yi nga xam ne ñoom ñooy faral di jaay ci mbedd mi. Ñoom nag, xam nga ni jamono yépp, xam nga ni danoo yàgg nekk ci ay jafe-jafe. Jafe-jafe yi moo di ni ñëpp xam na ni dañuy daan seen doole, doon ay jàmbaar yoo xamee ni seen njariñ ci réew mi ak seen mbokk ya nga xam ne ñoo nekk fële ca Sénégal, kenn werantewu ko. Waaye nag ñi yàgg am ay jafe-jafe. Jafe-jafe yi, benn bi mi ngi tàmbali ci policiers yi nga xam ni dañ leen di sonnal lool ci ab répression bu metti. Mais aussi ñi seet ni ñoom seen bopp, jamono yi weesu ak at yi weesu, dañoo am ay jafe-jafe yu tar ci wàllu këyit. Ñii dañ leen a jox ay contrat yoo xam ni baaxul ba ñu ñàkk ci seen këyit. Ñii tamit duggoon ci benn système boo xam ne nii mooy autorisation de residencia por cuenta autónomo, jël seen xaalis jaar ci UPTA, di fay sécurité sociale ay weeri weeri weer, xëy xëy xëy, maanaam ñi weddi seeni këyit ba ñoom ñëpp fi mu ne ñi nekk ci ay difficulté. Ñu yàgg wax nag gouvernement bi ni leen tant que ñooñu jàppaloo leen vendedor ambulante yi, li ngeen bëgg du mën a am. Rax ci dolli, nit koo xamee ne nii doon na def venda ambulante ba am ay këyitam, boo toogee ba digg jamono nga nangu ay këyitam, te fekk ni moom sax ba mu amee ay këyit ma ngay wuti sax faneen liggéey, nga nangu ay këyitam, dafay obligé waat ñëw ci kaaje bi. Bon nag, ñi xamal leen daal ni leen il faut que ngeen jàppale leen. Loolu def nañ ci ay bind ba tàyyi, joxe ko fu nekk, ba waa Conseil de immigration xamaloon nit ñi ñoo ngi waxtaan pour xool nan la mën a saafara wala def benn projet boo xam ni dinañ ko proposer vendedor ambulante yi ba mën a saafara seen situation nànk-nànk. Waaw, ci kaw loolu nag, bërkaati démb am naa benn rencontre bu ma def ak direction de service social. Ñi xamal ni ma ne ma projet boobu ñoom tënk nañ ko ba teg ko. Projet boobu nag, bi ñu ko tënkee ba teg ko, danoo def benn appel d'offre pour xool ban entité lañ koy jox mu mën koo gérer, mu doon entité bu am doole. Ndax xam nga ni boo xoolee service social, dañuy liggéey ak Cruz Roja, mais aussi dañuy liggéey ak Caritas. Mais ñëpp xam nañ ni Caritas moom moo gën a jege peut-être sénégalais yi, moom moo gën a yàgg ak sénégalais yi. Moo tax ñoom bi ñu defee seen appel d'offre, Caritas lañ mujj choisir mu doon empresa bi nga xam ne nii, wala bokk ONG bi nga xam ne nii moom moo koy piloté. Bu ko defee ñun ñu jàppale ko ci, ndax Caritas ñëpp xam nañ tolluwaayam ak seen man-man, te aussi yàgg na noo liggéeyante ak sénégalais yi. Projet boobu nag, nu mu tudd? Projet bi ñoom ñu ngi ko tuddee SIPEVA. SIPEVA mooy Servicio de Información de la Población que ejerce la venta ambulante. Waaw, SIPEVA, Servicio de Información de la Población que ejerce la venta ambulante. Projet boobu nag, ni muy tëddee mooy ñoom d'abord phase bi ñu toll ñun ñii fi ne mooy phase u recensement. Donc li ñu bëggoon mooy képp koo xam ne nii yow vendedor ambulante nga, maanaam da ngay jaay ci kaaja bi, nga fexe ba bindu ci Caritas. Boo bindoo ci Caritas, waa Caritas dinañ la mën a bind, ñu xam sa situation, ban métier nga am, est-ce que am nga këyit, ndax amoo këyit. Bu ko defee ñu xool sa situation nun koy mën a toppee. Waaw, moo tax nag am na benn numéro boo xam ni dinañ leen ko faciliter. Waaw, nga xam ni boobu numéro Caritas la. Ñi bëggoon daal na ci ñëpp bindu. Bu ko defee d'abord ñi mën a am datos yooyu, am benn base de données boo xam dañuy xam ñaata nit la lan war a liggéeyal, ñaata nit ñoo nekk ci situation boobu ñu war a dox seen mbir, ñaata nit lañ war a defal formation professionnelle. Nga xam ni yow bu fekkee ni am ngoon nga métier, bëgg métier bi gën a xóot, wala boo amul métier, métier bi nga xam ne moom nga bëgg, ñu defal la ci formation professionnelle. Ñi bu ko defee ñoom ñi defal la ko ci ab diir boo xamee ne nii da nga mën a am métier. Ci loolu tamit, diirub ngay def yow métier bi, ñoom dinañ xool ban xeetu ndimbal lan la mën a defal, mu xam ni benn ajuda boo xam ne nii kat dina mën a permettre nga def formation professionnelle bi, parce que kenn mënta def formation te amul looy dundee. Waaw, donc dinañ xool yow est-ce que dañ laa war a lijjantil benn ajuda boo xam ne nii moo xam muy Resoga wala boog muy ingreso minimum vital, bépp boo xam ne rek aajo moom moo gën a méngoo ak yow sa situation, dinañ la ko xoolal, nga xam ne formation bon day ànd ak ajuda. En même temps bu formation bi pare aussi, ñoom dinañ xool ci wàllu empresa yi, ban yan empresa lañ mën a jokkool ak tamit nu nu mën a collaborer ak direct ak Extranjeria ba nga mën a am këyit. Donc mu doon daal projet boo xam ne nii lépp lépp rek la ëmb. Ëmb na formation, ëmb na ndimbal, mais aussi ëmb na maanaam jàppale ba nga am këyit. Mu doon nag projet boo xam ne yàgg nañ ci waxtaan ak gouvernement bi lu yàgg ba tey, mais léegi daal la sunu borom def ñoom ñi accepté ko ba actuellement mën nañ wax ni projet bi taxaw na. Mi ngi tudd SIPEVA, comme ni mu leen ko waxee léegi, Servicio de Información de la Población que ejerce la venta ambulante. Caritas moo koy piloté, mais association bi tamit di ko ci jàppale. Moo taxoon nag ma bëggoon leen jox information bi. Bu ko defee ma leen di ma maa ngi soññ ñëpp, képp koo xam ne ni yaa ngi def venta ambulante, na nga ci bindu, nga bindu ci projet bi. Ah, bu ko defee waa Caritas ñoom nan la jox rendez-vous, dinañ xool sa cas, xool nan lañ la mën a intégrer ba nga bokk ci projet bi. Waaw, bon, loolu daal mooy li nga xam ne moom laa leen bëggoon wax, di ci soññ ñëpp nag, di xamal nit ñi nañ ci bindu, ndax jamono dafay avancé, jamono day avancé. Te ñun en tant que association, suñu warugar mooy jafe-jafe yi nga xamee ne nii donc benn bépp secteur bu nekk ci suñu population bu ko amee rek, dañ ko war a àggale gouvernement bi, parce que vendedor ambulante yi waruñu leen a seetaan. Ñàkk leen a seetaan nag moo tax ñu nit ñu def ay bataaxal, def ay téere, jébbal ko gouvernement bi, waxtaan ak ñoom boobu ba tey ñu ni projet, ñu ni promettre que ni dinañ taxaw ci situation vendedor ambulante yi. Tey jii nag mën nañ wax ni projet bi sotti na ba pare, jël nañ ay techniciens. Caritas moom mooy organisme bi nga xam moo koy piloté. Bon, maa ngi ñaax bépp ndaw boo xamee ne ni dégg nga information bi, nga bindu ci Caritas. Première phase bi nag dama ciy insister, mooy phase recensement, parce que balaa ngay tàmbali projet fokk nga xam ñaata ak ñaata nit ngay liggéeyandool. Bon, na ñëpp bindu. Bu ñëpp bindoo nag ban xam ni nit ñi nangam lan, bu ko defee nag ñi mën a xool projet bi nan lañ ko mën a dérouler. Waa information boobu daal moom laa leen bëggoon a jox. Dinaa leen faciliter également, te xam naa ni du ñàkk waa Caritas seen bopp à travers, parce que am nañ fa benn mbokk bu fay liggéey muy Mayekoor, à travers moom aussi moom def naa dina am benn communiqué bu mu def. Donc nañ leen faciliter numéro téléphone boobu ba ñëpp mën ci bindu. Di ñaan nag suñu borom mi nga xam ne moo mën a sottal, Yàlla na ko sottal ak jàmm. Képp koo xam ne nii sa wërsëg mi ngi ci, Yàlla nga ko jot ak jàmm ba maanaam ñi régler problème mu venta ambulante bi. Ndax am na ci loo xamee ne nii dëgg la, mën nañ cee nekk ci benn jot, waaye nag comme jamono day dox te lu ne mën naa bette, bu nit dafay waajal boppam. Ndax tey jii démb ku ni woon mbas mi dina am, kenn du ko gëm. Te gis nga mbas mi bi mu ñëwee, jàpp naa ne ñim gën a sonnal sax mooy ñi nga xam ni ñoom ñoo nekk ci kaaja bi. Ndax ñooñu xoolal depuis mois de mars kenn ci ñoom mënuta liggéey. Waaw, ñoom ñëpp ñu ngi toog ci seeni kër, mu doon nag lu metti. Looloo tax nag ñu war a waajal suñu bopp ci formation professionnelle, ndax àdduna dafay bette. Waa li ñuy wax naan nit ki da ngay daas fanaanal, fexeel ba am sa formation professionnelle, nga xam ne ëllëg même bu fekkee ni sax lii jóge na fi, nga mën a am ci loo jàpp, loo mën a suturlawoo, ndax da nga am njaboot. Loolu rek lañ leen bëggal. Moo tax nag ñu dox ci dox bi ba agsi ci fii. Moo tax ñi leen di ñaax ngeen dugg ci biir projet bi, te xam ni nit ki moom li ñuy wax rek, ku bëgg akara foog nga ñeme kaani. Donc il faut que nit ñi nangu nag def formation professionnelle, am métier.
Bu ko defee ëllëg fépp foo mënti taxaw, boo fa wutee liggéey da nga fa am, mais aussi fépp foo mënti taxaw booy wut contrat, nan la mën a jox contrat, parce que ku amul formation professionnelle dina jafe lool pour nga am contrat. Waaw, ku amul métier dina jafe lool pour nga am contrat, ndax da ngay dem tey ci benn société ni leen dama bëgg ngeen defal ma contrat, mais dañ lay wax ni la ah, peut-être soxlawuñ la, parce que mi ngi mel ni ñun métier bi ñu soxla yow mënoo ko. Bon nag kenn ku ne na xool métier ba nga xam ni moom la sa xel gën a dem, moom nga gën a man, bu ko defee ñu dimbali ci nga def formation professionnelle bi. Te encore maa ngi koy rappeler, formation professionnelle bi dafay ànd ak jàppale, dafa am loo xam ni nii dinañ la ko jox ba nga xam ni di nga ci mën a dund. Waaw, information boobu daal laa leen bëggoon a jox. Maa ngi leen di gërëm, maa ngi leen di sant. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.